Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk, nekk nekkin bi ma nekk, nekk ni jigéen jig na ma jig.
Ma sañoon ñun ñu ànd baloo, ma sañoon ñun ñu ànd baloo, baloo mooy doole, loolu mooy li war, baloo mooy doole ah. Soo wow li ma gis ci réew mi jaaxal na ma. Gis sa nawle mu liggéey ba tekki, nga ne naa ko yàqal ba mu jaar fa wala kaana na mu def ba mel ni soo ko defee tekki, waaye soxor tax na nga bëgg ko yàqal. Oh, yéeme na si ñun nu ñuy dundee. Oh, yéeme na. Liggéeyante bee, yàqalante bee, xërëmante bee, daf ñuy feewale. Suma sañoon ñun ñu ànd baloo, baloo mooy doole.
Mu ne ma daam boobu yàlla na gudd fan.
Allahumma Dëgg la.
Te di ma jox numéro ma dem seeti ko. Yaa ngi gis yu baax yu bees yi, ñëwal ndànk rek mu defante yow yu baax. Affaire yaa ngi nii, ma rose bee may rey.
Dëgg la maman, yii moom mi ngi nii daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal.
Te jarul ngay takk sax ay kii, Yëpp a
wax dëgg Yàlla macha Allah. Non, doo takk dara. Non, lii lépp lañ la dëxëñal ci biir.
Dox daje.
Doxal doxal moom, xolal takkal rek jàpp sa njàmbur, macha Allah. Lu ko gën a rafet mënul am, fashion na, tegu na ci temps, te ku ne mën na ko sol.
Macha Allah.
Ku ci sentir sa bopp rek mën nga ko sol.
Dëgg la.
Waaw, vraiment ñun daal suñu création, xam nga bu ñu la defalee sër yi, jox la si nuisette yi, cuuraay yi, xet yu neexee yeneen.
Waaw. Ak fer yi.
Waaw, gars yi fu ñu jëmati?
Moo ma jaaxal.
Wala fu ñu demit defet lay doon. Xam nga janax moom, tant que mu ngi génn dañ naan janaxe.
Waaw.
Waaye bu njëkk a génn rek a tudd janax, bu ci topp dañ naan beneen a nga nee.
Nee nañ jinax day bëri pax.
Gis nga.
Madame Thioye du ma rey.
Foofu daal la ñu génn, chérie, foofu daal la ñu génn.
Bépp jigéen boo xamante ne
Waaw, mais nag tamit dama ci remercier de passage maman ñi ma jox nopp, ndax problème mu kër yi ku ne xam na ni bari na, tension yi bari na.
Occasion la sax nga waxaat.
Waaw, mais dama ciy sant quoi, dama ciy sant parce que problème mu jàmbur sax tey doo ko exposé.
Dëgg la.
Ndax am na ci lu nekk dafa laaj sutura. Mais di remercier ñi nga xam ne dañ may jox confiance boobu. Jàpp nañ ne seen problème, tant que waxuñu ci ak yow nga conseiller leen, yeggul.
Dëgg la.
Lu ñu yendoo ci problème ñëw kii la, mais nag ñu ngi sant Yàlla parce que may nañu xel mu rafet moo xam ne macha Allah, duñ ci digal kenn loo xam ne dañuy tëdd duñ nelaw.
Dëgg la.
Ndax ñun jeeg yëpp sant sëy lañ leen sant. Boo déggee lu ñuy wax fii ak li ñu fi dajale yëpp, lépp luy neexal rek sëy la.
Dëgg la.
Luy neexal sëy, jubale la ak sa borom kër, téyel la sa borom kër ak ci yu baax rek, ci loolu rek la ñuy dox. Kon tey comme tension yi mënul ñàkk aussi, buñ ci jotee luñ ci mën dinañ ko ci def.
Loolu am na solo.
Ndax xale yi ku ne xam na ne dañ leen war a accompagner. Soo leen ëppee xel da nga leen di war a dimbale.
Dëgg la.
Ndax sëy dafa metti, dafa bari li muy neex nii yëpp, dafa bari ay ruq ci biir, bari ay pakk-pakk ci biir.
Dëgg la.
Kon nag war nañ sóoraale lu bari, di leen ci ñaax, di leen ci encourager aussi, te xam ne fenn neexul. Ku ci Yàlla may jëkkër muy sa sang, muy sa borom kër, góorgóorlul, tarbiyu ko, di ñaan Yàlla mu continuer ci ànd boobu ba ànd àjjana.
Très important.
Parce que damay ne ku ci sa sëy naqari tey nga tas ko, xeeb li la Yàlla jox, boo xefee lu yées loolu ngay tasee.
Waaw, dëgg la.
Ndax Yàlla moo bindee noonu, Yàlla moo bindee noonu.
Dëgg la.
Comme dañ war di muñ, nañ muñal ñi ñu Yàlla njëkk a booleel, nañ leen déggal, nañu def complicité ak ñoom, fexe suñu kër yi neex, mottali ko ci bagage yi rek, daal di am jàmm ci biir kër yi.
Gis nga.
Waaw, macha Allah.
Nee naa la madame Thioye, dama daan dégg sax sama maam daan wax naan sama jëkkër ju bon ji moo gën sama far bu baax bi. Ba tax na yow yemoo ci rek di jaay li nga xamante ne li mooy yu baax yi, da ngay nekk di conseiller ñi nga xamante ne nii mooy képp koo xamante ne da nga nekk ci buumu sëy, yaa ngi leen di conseiller mu nekk ci lu baax wala mu nekk ci leneen ak leneen, lépp rek pour guider leen. Mais madame Thioye, nee naa la def ma nànk rek ngir Yàlla, sama yaay damaa yónni te yàkkamti ma lii.
Waaw, loolu tax ma bëgg laa jox yóbbal bu doy maman. Parce que xam nga ne lii kese Lii kese foo ko teg mu dem. Boo takkee sër teg ci mu dem, boo solee sa deux pièces teg ci mu dem.
Waaw, madame Thioye, lii nu mu tudd?
Lii mooy tour du monde. Lii mooy tour du monde.
Yaakaar naa li ci nekk yëpp, boo ko solee benn guddi toog ak sëñ bi rek, dina la jox bépp kër li ni mu toll nii, kër gu toll nii la lay may.
Maman, jàmm ji moo gën kër gi.
Waaw.
Gis nga bagage yi fi nekk, xam nga boo ko jëndee tey doo ko solandoo benn yoon. Mais jigéen day bëri bagage. Boo génnee fii tey war a génn feneen ëllëg.
Comme ni nga koy defee ñun.
Kese, parce que gis nga tey war na sax sëñ bi war a toog concentré wu rek di xalaat waa kii lu muy pareel tey.
Surprise.
Kese, jigéen dafa war di xalaat. Te sax day war a xalaat kii tey fu mu war a génn ak man. Du koy poser problème. Te di génn ki sa morom yi ñuy am lu ñuy wax ci loo xam ne découvrir ko. Maa ngi am benn cliente, nee na jëkkër ji nee na moom loolu dal ko si oui, nee na xam nga loolu mooy lan. Da ngay génn ànd ak sa ay nit nekk ci benn ruq. Góor ñi laay wax de. Ñu toog fa di waxtaan. Ii sama jabar affaire bu bees bi mu génnee nangam nangam. Nga nekk fa naan si si elle a raison, ah non dëgg la, non kon jot ngeen ci loolu, fekk gisoo dara.
Ay, ndeysaan.
Boo ñibbee di bëgg rey sa bopp, rey sa jabar, fekk ne xëj na loolu mooy sa wërsëg. Góor ñi it nañu jàppale jigéen ñi ci budget yi. Parce que yii dafa tàng nag. Nañu waxante dëgg.
Loolu la de moom.
Waaw, xam nga, waaw, defante dara dëgg la. Il faut ñuy jàppale jeeg ji di leen jox budget yu baax. Ñuy génn fu nooy, macha Allah, di leen mën a préparer seen ay affaires yu baax.
Yaakaar naa ni lii kuñ ko defal ku nekk rek dootoo demati fenn.
Non, doo dem fenn maman, doo dem fenn. Te jigéen ñi bëgg nañ ne da ngay dégg ay madame yii yëpp laa bëgg. Mais ma xaalis, sama jëkkër du may nangoo jàppale si affaire yi.
Waaye yow sa xol bu baax, maa ngi dégg yu baax yoo xamante ne ni yaa ngi koy def ci jàppale jigéen ñi.
ci def maa débrouiller. Maman, loolu moo ñu war, parce que xam nga ki bàyyi ñëpp ñëw ne yow la. Kooku yow loo def ci moom doyul. Je me dis loolu. Te man gis nga kër gi am jàmm daf maa gën a lu ne. Yàlla xam na ko, dinaa la jaay, dinaa la may, dinaa la conseiller. Parce que xam nga man succès bi ngay am ak réussite boobu nga ciy am, man daf maa gënal weccet bi ma ciy fas. Loolu mooy sama problème. Dama ci familiarisé wu finalement ak ñëpp maman. Cliente yoo xam ne dañuy dem ba da ngay nekk seen ay mag, ñi nga nekk seen ay tata, ñi nga nekk seen ay yaay. Ñuy confier wu ci yow ci lu bari, di la dénk seen dund, di la dénk seen vie privée. Loolu c'est pas donné à n'importe qui. Di ko sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na yokk rafetal xel mi ba nga xam ne lépp lu ñu wër ci ñun rek Yàlla nañ ko ci fekk, macha Allah.
Kon alhamdulilahi rabbil alamin lañu wax. Man nag dama fee jaaxle, madame Thioye, kanaara yu génne ay saxaar. Non, lii amul fenn. Mais madame Thioye, yow lan la?
Waa gis nga maman, bëgg rek ngeen kontaan, macha Allah.
Billaay, yaakaar naa ne bokk internet ku béggatul ku nekk rek dama yaakaar ne bëggoo lu
Dama bëgg nit ñi kontaan. Gis nga kanaar bii ngay wax nii dafa yemul ci di la parfumer. Gis nga fi ñu nekk ni mu xeeñee, macha Allah. Dana la parfumer, dana la humidifier. Ñu ngi ko def ci carton bi, en plus let la, du jël courant dara. Soo ko branché nga def ci sa mélange yi ma lay jox, def ko ni ma la ko waxee. Jàmm rek ngay dégg. Xam nga tàngaay baa ngi ñëw maman. Tout le temps doo mën a nekk di boyal di kii, mënoo ko. Voilà, mënoo ko. Ànd électrique yi sax léeg-léeg nga taal mu xaw a tàng, damay ne dañ taal 5 minutes ñu fay. Léeg-léeg nga gis nit ku taal fàtte ba mu dem ba tàngaay bi changé carrément xetu cuuraayam. Dëgg la. Te tey bu dee yii la, lu mu tàkk-tàkk du changé dara. Lu mu tàkk-tàkk du changé dara. Muy humidifier encore, da ngay gis espace boo ko def day mujj di ko seddal. Même boo ci deful parfum, boo ci defee ndox kese day humidifier espace bi nga koy def. Boo tijjee di ngay sentir humidité boo xam ne day rafraîchir pièce yi en quelque sorte. Mu nekk lu am importance, à part ni muy xeeñalee ak ni mu rafetee nekk décor nga di ko gis. Voilà.
Madame Thioye, bee passé dama gisoon nga indi ñun glaçon yoo xamante ne mën nga ko teg sa néeg guddi fay sa lampe, mais tey ay jumaa laa fi gis, ay jàkka. Non madame Thioye, lii lan la?
Ay forme yi rafet rek sax, xëj na forme yi moo rafet rek. Mais sax du ay jumaa ay jàkka, xëj na forme yi nga gis.
Macha Allah, dafa xam nga dafa rafet rek.
Dafa rafet, mais ay ànd la rek, yooyu yëpp ay ànd électrique la.
Ci ànd yi la
Ànd la, ànd la, ànd électrique la. Te ànd yi li ci gën a neex mooy day jël charbon, day jël courant. Bu la neexee branché ko def ànd électrique, bu la neexee génn ci à la tradition, def sa charbon teg, def sa cuuraay, macha Allah.
Ah bon?
Waaw. Xam nga li ma lay wax rek ci xeetu création yeeg innové rek, parce que ànd électrique yi li ñu leen xamee woon mooy branché mu tàkk nga démonté.
Dëgg la.
Mais yii tey boo mënee jël sa charbon teg ci, am ci sa xal bu ndaw, jël sa tuuti cuuraay def ci.
Ah bon?
Du tàng, je t'assure, du tàng. Du tàng ba pare dina la jox li nga soxla. Boole ko nag macha Allah xeeti cuuraay yu amul fenn. Yow gisal nga ko sa bopp.
Man gisal naa ko.
Bari ko yaa nga nële taaje ñu riime ko, macha Allah. Jidda la ñuy jëndee cuuraay, def ko cuuraay yoo xam ne ñi ñu koy defal di remercier suñu partenaire.
Yooyu tintin yooyu foofu.
Waaw.
Ousmane, ñu ngi koy nuyu de passage. Voilà, danañ la defaral ba mu baax, defal la si conteneur yi ba mu yegg si te sax doo bouger fi nga toog.
Dëgg la.
Macha Allah, càdd yaa ngi fi, nakk yaa ngi fi, soosu kaan yaa ngi fi, bantu ut yaa ngi fi, kulum jum lu mat 9 ba 10 variétés cuuraay yoo xam ne
tax na benn jeeg nekkatul di lay li nga xamante ne moom la ñuy wax.
Mu ngi noonu, lay jeex na, lay jeex na. Gis nga, boole ci nag ànd poche yee. Parce que yaa ngi wax ànd électrique, man jottali ma pañe bi ma won la.
Non, man madame Thioye, yow instant bi da nga bëgg, yow da nga bëgg ma rester fii.
Non, yow doo rester sax, dama lay jox yóbbu rek nga yóbbu. Ma tànk bi ma koy laaj, defal naa la si cuuraay.
Waaw.
Ngay gis.
Waaw.
Defal naa la ci cuuraay ngay gis. Gis nga, da ngay jël cuuraay bi daal di teg fii.
Teg ci kaw.
Daal di teg fii, ngay def rek cuuraay bi nii rek. Daal di tëj ànd bi. Ànd poche la, li la ñuy wax.
Xool leen bu baax.
Li la ñuy wax ànd poche, ah.
Xoolal ma lii. Waa, xet gi muy génnee nag.
Waa, gis nga cuuraay bi sax mama doyul. Cuuraay bi mama
Mais benn doom bi mi ngi gillee.
Gis nga, su ko defee mu daal di saxaat ni, gis nga, daal di xeeñ xeeñ lu neex comme niñ koy waxee.
Comme d'habitude, am na couleur boo bëgg, ah.
Am na couleur boo bëgg, da ngay def ci sa poche wala nga def ci sa biir sac wala nga def ci sa portefeuille.
Dëgg la.
Voilà, mën na dem si bureau yi, mën na nekk ci sa salon nga parfumé, sa salle de bain, foo bëgg a nekk ak moom mën nga ko fa kii.
Madame Thioye mii nag mooy genre ñooñu nga xamante ne danga leen di fekk seen bureau, jékki-jékki xet gu baax di la romb nànk. Nga naan mais yow kii moo ko indaale wala fii laa ko fekk.
Doo xam fu muy jógee. Maman, xet gu neex dafa baax, xet gu neex dafa baax. Man dama bëgg xet gu neex, maman. Moo tax tout le temps damay créer loo xam ne du la taqale ak moom. Boo nekkee ci kër gi mënoo ñàkk peut-être taal cuuraay bi.
Dëgg la.
Ça dépend ànd bi nga koy taalee wala feneen, ça dépend. Mais boo waree génn, yow sa xol bi cuuraay na ci comme ni ci sama bos nekkee noonu.
Mi ngi noonu.
Foog nga yóbbaale sa encensoir de poche bi, daal di coppati sa tuuti cuuraay def ci. Daal di dégg jàmm.
Kon
foo toog sax mu xaw a xeeñ naqari, nga daal di bës jàpp sa njàmm, duñu xam fu muy jógee.
Non, man bu dee man nii laa koy def.
Ba mu neex, ñu naan waaw, ko fi mooy yow, mu ngi noonu daal maman.
Jéeg ji seet si leen madame Thioye.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu maman, mu ngi noonu vraiment.
Nee naa la Lii rek am dara fayu ko. Madame Thioye, bëggoon naa ñu laal ci lii as tuut rek.
Waaye yii maman ay napp la.
Ay napp.
Yii ay napp la, yii ay napp yu kii la sax daanaka, yii moom personnalisé wuñ ko.
Maanaam daal madame Thioye dafa mel
Mais dañuy préparer koor gi, voilà.
Parce que gis naa nga def sa table bu baax.
Waaw.
Ak say napp.
Gis nga.
Madame Thioye, nànk rek.
Gis nga napp yi maman, napp yu mag. Napp yu mag ànd ak seen i seen i torchon Diis nii, gis nga, nekk coton.
Te rafet, coton.
Napp bi dafay mag parce que xam nga tout le temps mënoo continuer ngay def benn affaire. Man j'aime bien boo defee lii tey nga def leneen suba.
Dëgg la.
Comme ni ma la koy waxee rek.
Da ciy baax sax.
Voilà, gis nga, macha Allah.
Nee naa lu rafet day attiré góor.
Am na couleur bu blanc, am na couleur bu jaune ak dessin yi rafet yi. Am na ci genre yoo xam ne dañ ko personnalisé maman.
Dëgg la.
Comme façon yi ngeen di gis nii ñu def ci table bi mu ànd ak pañeem. Waaw, yooyu yëpp dañ ko defar. Gis nga bu blanc wam moo nekk nii, macha Allah, moom it ak ay torchon wam. Di bëgg di génn fépp rek.
Kon internet yi, Madame Thioye da leen di gunge ci li nga xamante ne moom la ñuy wax koor gi.
maman, yaa ma gën a xam. Waaw, gis nga bii napp bu mag la, voilà.
Xam naa tuuti rek dina jëm ak yéen ci kaas yi, expliquer leen bu baax a baax. Bu ko defee ngeen daal di dagg si ndànk préparé. Peñe yi aussi ñu ngi fi, dox daje la. Nee naa la koor gaa ngi ñëw, koo bëgg yóbbul lekk day nga maam da nga koy daal di yóbbul. Dégg nga maam, moo xam njëkke la, goro goro, boo ko yóbbulee li da lay gën a téye.
Dëgg la, waaw, da pañe koor yi sax maman. Xam nga yi ay cuuraay ak ay affaire yu jigéen moo ci nekk pour sa biir nekk. Mais dañuy organiser même panier genre yu mel nii. Pour ay panier ndogu, ay panier surprise, am suñu ay livreur.
Ah bon?
Boo waaw, boo wootee nga commandé, boo joxee adresse foo bëgg ñu yóbbu la ko, doo sax ci feeñ.
Numéro bee ngi noonu.
Waaw, macha Allah.
Yéen a ko teree neex.
Macha Allah, su ko defee nga daal di teral say njëkkee, daal di teral say goro te doo bouger fi nga toog.
Dëgg la.
Ñu defaral la loo xam ne da ngay kontaan ba macha Allah, mu ngi noonu. Waaw maman, lii damay génn ci serviette rek. Waaw, damay génn ji ci serviette rek.
Oui, ma bu ma fompoo samay rongoñ.
Non, maman, jarul jooy. Xoolal, gis nga, woddoo sa serviette rek, sol sa ay dàll, voilà.
Lii lu koy fay?
Dara fay ko. Am na peignoir bu ànd ak moom en blanc. Bu la neexee it tamit muy beneen couleur comme genre yi.
Rose.
Parce que mooy li ma lay wax rek, dañuy innover rek. Waaw, gis nga rose bleu bi amoon na bleu rose. Mais comme bagage yi dafa bari, doo mën a génne yëpp aussi.
Li ma ci gën a neex sax, boo sangoo ba sol ko, ndox mi nga kii woon yëpp lay.
Da lay essuyer yëpp ala.
Nag groupe tour bu neex, madame Thioye, lii fay fay.
Dara fay ko. Xale yu fashion, macha Allah. Xale yu fashion fashion. Ay ñoom madame Bare clip boobu ci biir ñoom Penda ak affaire yooyu.
dañoo bëgg lu baax moo tax ñu topp la.
Dama xëy rek ñu ne ma dañ lay dugal ci groupe bi.
Ndeysaan.
Ngay participer, di waxtaan ak ñun, di dolli sa xalaat, di kii. Ma ne leen partage lay doon. Parce que xam nga ku dolli cere rek yokku ñeex.
Nekk naa nekk ndax nekk bi ma nekk nekk nekk